Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Wa radiyallahu an seyxil xadim xaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ahibaul xasaayidil Abdul Xadim, seen ndongal daara Ibrahima Seck moo del si waat ci ñaareelu jotaay ci xasiid ak Nuuru Daarayni, ci waxtaane leen rek ci ay njëriñam incha allahu. Ñoo ngi siyaare mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ngi ci biir daara ji te di teewlu incha allah ci sansu na ci waxtu ne njëriñ yi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo fii incha allah di jëm ci yéen ñëpp. Ñoo ngi ñaan suñu borom nangul nu ko, defal nu tawfiq tasir bi jaay du jot sallallahu alayhi wa sallam. Nuuru Daarayni bokk na ci ay njëriñ yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxal na ko boppam, mooy képp kuy jàng xasiid ak Nuuru Daarayni sa xol da ci leere nañ ñi ci saw bu jàng gi nga koy jàng rek. Yàlla ci boppam mooy suub ci sa xol bi ak leer, te leer bu nekkee ci ak xol, xol boobee lëndëm daal di dàqu. Su ko defee nag leer buy nekk ci xol mooy waral nit ki di taamu di def yu baax yi, di am yëg-yëg ci lépp lu muy def te du ci yokkot, moo xam ci njàngum alquran wala ci njàngum xasaayid la. Nit ki fekk mu ngi jàng xasaayid wala alquran wala di def yu baax yi te du ci yokkot, da ciy am cafka. Loolu mooy wane ne nit kooku xolam xol bu leer la. Waaye nit ki fekk mu ngi def jàng alquran di ci dugal ndistal lu mel ni taayal, jàng xasaayid di ci dugal ndistal lu mel ni taayal, ndax bu tàmbalee xasaayid ak Mawaahibu yàkkamti na mu jeex mu dem doxi soxlaam, wala xasaayid ak jees bu Muxaddamaatu yàkkamti na mu jeex mu dem doxi ak soxlaam, kooku borom xol bu tayal la. Wala yaasubila, Yàlla na ci Yàlla musal. Xol kon day am xol yoo xam ne dañuy naat, seen cër yi dañuy sawar, ndax xol bu leeree ak cër yi ñooy sawar, day wàllu cër yi. Moom la yonent bi waxoon ne ndax du ma leen waxal loo xam ne yéen saxaaba yi bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Daal ne mooy xol. Nee na xol bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Ndax ñaareel nit ki lu nekk ci xolam rek mooy feeñ ci ay cëram. Bu dee ku naqari deret la, xaw a xat-xat lool, day feeñ ci ay cëram yëpp dañuy naqari ñoom it. Bu dee ku neex deret la kasaalika, bu xolam rafete kasaalika, ay cëram noonu la ñuy mel. Loolu war doon Yàlla na yomal xiyaam kenn du fa mucc, doo fa indi alal wala doom yu bari, lu dul koo xam ne xol bu set wicc la fi indi. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin saliimin. Kon ñëpp d'accord nañ ne xol mooy lépp, moo tax bokkut bi bu ñuy limaale cër bu doomu aadama yi juróom-ñaar lañ, booluñ ci xol. Ndax dañoo xam ne xol bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Kon xasiid ak Nuuru Daarayni, Sëriñ Tuubaa nee ne koy jàng ko ne xolam ci boppam Yàlla moo koy leeralal boppam, te saa su leer duggee ci xolam lëndëm daal di dàqu. Waj'al hurufaha busaaratin tuniir qalbal lasi biha yusali ya munir. Xasida Nuuru Daarayni bokk na ci li nga xamee ne ki koy jàng bokk na ci li mu koy def te ñëpp war a jublu xasida gi, mooy ku bëgg ak siw. Nit ñi nag lu ñu defee siw bokkut ak moom siw, bokkut ak siw yi nga xam ne moom la ñuy wax du jàmmi borom. Mooy siw ngir àdduna. Am na ñoo xam ne buñ bëggee siw dañu bëgg siw ngir koom-koomu àdduna ak yi caaju. Waaye siw ca Yàlla, siw ca malaayikaam ya, te loolu kiy jàng xul wallaahu ahad am na jagle boobu, day siw ca Yàlla, siw ca malaayikaam ya, te jàng gi may jàng xul wallaahu ahad rek moo koy may. Xasida itam noonu la mel, boo koy jàng malaaka yi dañuy xam sa tur, sa tur ñoom ñëpp danañ ko xam, te lépp ci saw bu jàng gi ngay jàng xasida yi rek ci lay bay ko. Sëriñ bi ne képp koo xam ne mi ngi jàng Nuuru Daarayni aw turam dana yëkkatiku ca malul uxlaa, ca mbooloo mu kawe ma, waaye waa àdduna ñëpp danañ ko xam, waaye waa malul uxlaa ñëpp danañ ko xam. Waaye kuy jàng Nuuru Daarayni ba tey Sëriñ Tuubaa nee na sa xel day dal, xel moo dal ngay am, ndax bu sa xol leeree sa tur yëkkatiku fu ne, sa xel dal. Waaye du ci yem rek, Sëriñ Tuubaa ne kiy jàng Nuuru Daarayni ab dënnam day hubbeeku, ab dënnam day hubbeeku. Def naa ne kon xol bu leeree sa tur dana yegg fu ne, ndax nit ñi moom li ñuy xool mooy ku rafet am xol, ku rafet am xol, ku baax ab xol. Kuy jàng Nuuru Daarayni nag xolam day rafet, xelam dal, dënnam hubbeeku, mu mën a nekk ak ñëpp, xajoog ñëpp. Loolu sëriñ bi wax ne war fax liman biha yusali sikra. Kii jàng xasida gi jublu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga yëkkati aw turam, waaye wajbur loxol xaatira, na nga dalal ab xelam. Jàng Nuuru Daarayni jamono lu muy métti métti, moo xam fii shiddatin wa fii raqaa'in, jamono jafe-jafe bekkoor wala jamono xéewal naataange yëpp cem, moom xelam du xelaat bekkoor ba, waaye xelam la muy xelaat rek mooy sant Yàlla. Kon xelam day dal, waaye wasra sadra, ab dënnam ci waxtu ne day xubbeeku ci barkeb jàngi ba jàng Nuuru Daarayni. Ba tey sëriñ bi xool na boppam ci xasida gi ne xasida la goo xam ne Day yóbbu nit ki aljana, nga xam ne ku koy jàng ku ne doo dem safara. Waaye ba tey noonu lay leerale sam xol. Loolu wax na wajal kitaabati lil jinaani muusilatan muniratan janaani. Loolu kon ba tey am na jagle yooyu moom xasida ak Nuuru Daarayni ci koo xam ne yaa ngi koy jàng ci waxtu ne. Xasida la goo xam ne ay njëriñam mane su ko wax, ndax saa soo koy jàng moom xasida gi yaa ngi bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bégloo mboolem malayka yi, iblis te du la mën a du la mos a jege mukk te du la ñemee jege. Xasida la goo xam ne boo koy jàng sun borom mi ngi lay taxañal yoonu gaa yu baax yi, awliyaa fañ jaar moo la koy taxañal, lu muy gudd gudd, lu muy sëri sëri. Booy jàng xasida gi yaa ngi dox ci jeeku yooyee fa awliyaa yi jaaroon nga jaar fa. Waaye xasida la goo xam ne boo koy jàng mel na ni yaa ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yiw yoo xam ne kenn mësul koo am ci lu jiitu ci yonent ya ak ci luy ñëw. Waxani sil muntaxa xayran yafuux fil xaali wal maali yaa xayra rafiq. Kon ku koy jàng ku ne waxtu ne lañ gën a taamu ku ko ñaanal yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmain, yaa ngi koy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida goo xam ne ku koy jàng Yàlla dana sellal sa yeewu ak sa nelaw, ndax am na nelaw yoo xam ne nelawu fitna, am na yeewu yoo xam ne yeewu fitna. Am na koo xam ne saa yu yeewoo naqar la yeewoo, am na koo xam ne saa suy nelaw nelawam du neex, ndax nelaw yo yaa ngi xalaat nangam, yaa ngi xalaat lu bari ci mbiri àdduna ak jafe-jafe àdduna yoo xam ne dal na la. Yàlla nan lay defee tekki lu ko. Boo jàng xasida gi Sëriñ Tuubaa ne suñu borom dana sellal sa yeewu, dana sellal sa nelaw, ndax nelaw dafa am bànneex, yeewu dafa am bànneex. Am na ñoo xam ne nag li ëpp ci nit ñi nelawu fitna lañ am ak yeewu fitna. Sëriñ Tuubaa ne sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi fil haali wal maali wa safi li yaqasati wa nawmi wa suxli xayri jaalibaati law mi. Am na ñoo xam ne saa suñu yeewoo dañuy jëm ci loo xam ne Yàlla da leen ca yedd. Buñ xëyee ba ngoon ci yeddeelu Yàlla la ñuy nekk. Kuy jàng Nuuru Daari nag saa soo yeewoo sa xel du dem ci luñ lay yeddee. Saa soo yeewoo rek say yëngatoog say dal yépp day jëm ci li nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala da koo bëgg. Moo tax ne wasafi li yaqasati wa nawmi wa suxli xayri jaalibaati law mi, bayit lu bu baax sax kuy nelaw ku ne wax ko, sunu borom dana la yee ci jàmm incha allahu. Wa harakaati ci alan wa sakanaat laka ahab min jimel asanaat. Ñaari bayit yoo képp ko xam ne yaa ngi nelaw di ko wax incha allahu, sunu borom dana barkeel say yëngatu, moo xam liggéey yi ngay liggéey wala dal yi ngay dal yépp di ko noppalu, sunu borom dana barkeel loolu lépp incha allahu. Wa safi li yaqasati wa nawmi wa suxli xayri jaalibaati law mi wa xarakaati yajxalan wa sakanaat laka ahab min jimel asanaat. Bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni, sëriñ bi nee na ku koy jàng ku ne suñu borom dalay taxañal mën a jaar ci dëkk bu mën a nekk wala say kër foo mën a nekk rek, suñu borom dalay taxañal mboolem yiw yi ñi di la fekk. Loolu ba tey bokk na ci jàngkatum Nuuru Daarayni li sëñ bi wax ne wa fii tilaawati tawayta lil xuyóor jamihaha inda mamari wa duyoor. Kon kuy jàng xasida gi boo nekkee ci say kër wala nga nekk ci ay barab, Yàlla dalay taxañal yiw yépp nga di ci mën a jot incha allahu. Kuy jàng Nuuru Daarayni am na jagle boobu. Bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni, sëriñ bi itam wax na ci ay ngëneel yoo xam ne ngëneel yu màgg-màgg la, waaye ngëneel yoo xam ne ngëneel yu yéemi la. Mooy yaa man jaxalta salawaati naamiya ani masakata ani masafata suluki taawiya. Nee na kuy julli ci Nuuru Daarayni xasida gi ku koy jàng, distance ba gaa yu baax yi doon jaar la muy sëri sëri dañ la koy taxañal, dañ la koy taxañal nga mën a dog mboolem xijaab yooyu, ciiraay yooyu yëpp, ba mën a dox dox bu gaaw jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Kon kuy julli ci yonent bi jël xasida gi di Nuuru Daarayni dalay taxañal distance yooyu yëpp nga mën cay àgg ca àggin wa gaaw, ca àggin wa gën a rafet. Bokk na ci njëriñu Nuuru Daarayni ku koy jàng mboolem jihaad ji yonent bi mosa woote te fekkee woo ko, wala koo xam ne xaabit la rek, jaamu katab Yàlla la, doon na jaamu Yàlla am yéene pas-pas di woote di jihaad yoon Yàlla, saa sooy jàng Nuuru Daarayni jihaad yooyu yëpp am nga seen payoor, mel ne nga koo xam ne teewe woon nga leen. Loolu defe naa ne kon li ci nekk ci ngëneel kenn xamul num toll, kenn mëne su ko wax. Ak xasida rek ñu ne la boo ko jàngee mel nga ni koo xam ne mboolem jihaad ak ku mosu jaar fii di jihaad, moo xam mu antunu yonent bi wala koo xam ne xaabit la rek dafa sóobu ci yoon, kooku yow mi jàng Nuuru Daarayni mel nga ni jihaad jam teewoon yëpp teewee nga ko. Wax na ne faaxat la dallaay axlaami lati xadamat axmaala man jaaxado wa kullu man xabada. Sëñ Tuubaa nee ne samay xasida yi ñoo féetee kaw képp ku mos a jaar ci yoonu Yàlla di jihaad, Waaye ak képp koo xam ne dafa yi ñoo féetee kaw képp ku mos a jaar ci yoonu Yàlla di jihaat, waaye ak képp koo xam ne dafa mos a jaamu Yàlla ba xëy wàcc liggéey, nee na yépp sama xasida yi moo leen féete kaw. Kon loolu tiyaaba ju ci nekk, ngëneel lu ci nekk, kenn mëne su koo xam. Bokk na ci jagleeg Nooru Daare ni ku koy jàng yaa ngi ñaanal Seydina Jibril ay mbég yu dul jeex. Saa sooy jàng Nooru Daare ni Jibril ma nga xam ne mooy chefi malayka yi te mooy jox malayka yi ndigal ci isnu boromam subhaanahu wa taala, ci ndigalu boromam, saa soo koy jàng yaa ngi ñaanal Jibril fu mu toll di bég. Waxul li Jibril al aminil yawma min ñii busaaratan tasuuqu lawma. Waaye saa soo koy jàng itam noonu la woon ni Jibril di bégee, mboolem malayka yu tedd yi yëpp, malayka yi suñu borom yëpp noonu la ñu bégee. Ila siwaaya sarmadan wali jamih amlaakikal kiraami innaka sami. Bokk na ci jagle xasida ku koy jàng mboolem saxaaba yi, saxaaba yi yëpp foo jàngee xasida ak Nuuru Daare ñoom ñëpp ñi ngi bég, duñ bëgg nga bàyyi. Loolu kon ngëneel la loo xam ne kenn xamul mu toll. Waxut bu saaratin taduumu abada min nii ila sihaabi yaa man xabida. Na nga ñoddi say mbég yoo xam ne day sax ba faw jëmee ko ci saxaaba yëpp. Loolu nag booy jàng xasida yi ci boppam saxaaba yi ñoom noonu la ñuy bégee, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci ngëneelu kuy jàng xasida ak Nuuru Daare ni saa soo koy jàng 313 ya teewe woon Badar ñoom ñëpp nga xam leen ak nga ñàkk leen di xam, booy jàng Nuuru Daare ni duñ bëgg nga baax. Booy jàng Nuuru Daare ni duñ bëgg nga baax. Ñi ngi ànd koog mbégte ci jàng gi nga xam ne yaa ngi koy jàng Nuuru Daare ndax duñ bëgg nga bàyyi. Loolu ba tey sëriñ bi wax na ko: wal tas ci ahla badrin kirama aniya xayran xutliyal marama. Na nga pay waa ahlu badar kiram, ñi nga xam ne ñu tedd lañ. Kon daa mel ni pay googu sëriñ bi ñaan ca boroomam mu payal ko waa ahlu badar. Saa soo jàng xasida gi mel na ni yaa ngi sàkku ñaan googu Yàlla dott ko ci waa ahlu badar. Loolu kon ngëneel la loo xam ne ba tey mënee su ko lim ci xeeti tiyaaba. Bokk na ci ñagle Nuuru Daare ni saa soo koy jàng anbiya yi ñi Yàlla solo te yónniwut leen, ak ñi nga xam ne ñooy rusulu Yàlla da leen solo ba noppi yónni leen 124 000 yëpp, mel na ni yaa ngi leen di ñaanal yiw woo xam ne day saf suukar saf ab lem. Bu doon boolu tiraanga nga ne day saf suukar saf ab lem. Dégg nga? Nga xam ne sëriñ bi dafa mel ne dafa wax ci xasida gi ne Yàlla nag ma payal yonente yi ak anbiya u yiw woo xam ne day saf suukar saf lem. Man nga xam ne sunu borom lim fayee Serigne Touba, Serigne Touba dafa wax ne li nga ma fayee yow Yàlla nang ma ci fayal yonent yi ak anbiya yi, waaye nag bul fàtte ne fay ga nga leen cee fay te nga jëlee ko ci man na saf suukar saf lem. Wax yu mel noonu xam naa ne bëri luñ koy dégg. Xam ne dana Yàlla li nga ma fay nang ci fay yonent yi ak anbiya yi, waaye nag bul fàtte suukar sa ak lem nga. Mu mel ne bool boo togg ba tabarkalla ba muxtaare rek nga def ci la nga ci war a def, daa day jébbal ko yonent yi ak rusul ya. Xam nga sëriñ bi nee na payam ci boppam kon rek anbiya yi xaj nañ ci, yonent yi xaj nañ ci, waaye nee na Yàlla boo leen di pay jëlee ko ci man mu mel ni maa leen fay na saf suukar saf lem. Kon loolu ba tey kuy jàng Nuuru Daare ni mel ni loole yaa ngi koy ñaanal yonent yi, di ko ñaanal anbiya yi ñoom ñëpp incha allah. Bokk na ci jagle xasida gi ku koy jàng mboolem awliya yi ak borom xam-xam yi nga xam ne faatu nañ bu yàgg ak ñuy dund, yaa ngi leen di ñaanal yërmande Yàlla. Mboolem jullit ñu faatu ak ñuy dund ñëpp yaa ngi leen di ñaanal yërmande Yàlla. Def naan loolu kon ngëneel li ci nekk ci ay xeeti tiyaab ak ngëneel kenn xamul mu toll. Nga xam ne kon jàng Nuuru Daare ni rek wali wuy dund ak bu faatu yaa ngi koy ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam. Borom xam-xam yi dund tey jëfee seen xam-xam ak ñu faatu bu yàgg, yaa ngi leen di ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalug Yàlla. Jullit ñu faatu ak ñuy dund ñëpp yaa ngi leen di ñaanal njëggalug Yàlla ak sutura fuñ toll. Loolu kon bokk na jagle xasida gi. Wal tarxamanal awliya wal ulama wal muminina waqfihim man salama. Loolu yëpp nga mën ko amee ci barke xasida gi ci ay yiw ak i ngëneel yoo xam ne kenn mëne su ko lim. Bokk na ci jagle Nuuru Daare ni mooy sayxu mursid la, mooy sëriñ boo xam ne day jubal. Loolu xasida Nuuru Daare ni bokk na ci képp ku koy jàng na nga xam ne mooy sa sayxu mursid, mooy sëriñ bi lay orienté di lay jubal. Loolu nag firnde yu bari moom am na ci Nuuru Daare, moom defe naa ne ñi koy jàng ñëpp loolu firnde la ci ñoom. Kon sayxu mursid la, mooy sëriñ boo xam ne dafa jub ba noppi di jubal. Ni nga xam ne yónente yi noonu la leen Yàlla jubalee ba noppi ñuy jubal, jànkatu Nuuru Daare ni cër boobu lay am, day jub di jubal nit ñi. Loolu ba tey bokk na ci jànkatu Nuuru Daare ni yaramam day wér, fu mu toll yaramam day wér. Waaye xolam itam day am irsaat, muy ak jub, xol boo xam ne day jub kocc. Loolu sëriñ bi wax na ko: waccal tawaali fiya misla mursidi wa badani sahih wa qalbi arsidi. Jànkatu xasida dëgg yaramam day wér kakk, xolam day wér kakk. Xol bu wér kakk nag mooy xol boo xam ne tawat nekkul ca, lu mel ni rëy Ak ndistal ak kañaan ak yu nu mel, loolu mooy xol bu tawat. Jànkatu Nuuru Daare nag loolu moom suñu borom da ko ci musal ci waxtu ne. Kon loolu yëpp nga gis ne sëriñ bi daxañ na ko ci biir xasida gi, mu nekk ay njëriñ yoo xam ne lépp tabaarkalla lu amam solo la. Waaye xasida la goo xam ne saa soo koy jàng yaa ngi ñaanalaale sa ñaari way jur, moo xam ñi ngi dund, moo xam ñi ngi faatu. Yaa ngi leen di ñaanal yërmande Yàlla, di leen ñaanal njéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Yaa ngi ñaan Yàlla fuñ toll ci seen biir bàmmeel mu di leen bégal ci ay yiw yoo xam ne duñ fa gis benn fitna. Loolu wax ne waxan yesi walidaya wa jamii man sarahu bisri xuyóoran yaa sami. Kon kuy jàng ba tey xasida gi mel ni la dox sa diggante ak sa ñaari way jur yëpp, dafa mel ni diggante boobu yëpp yaa ngi koy matal ci waxtu ne. Bokk na ci jagle xasida ku koy jàng ku ne mboolem xeete jaamu Yàlla yëpp jamono ji ngay jàng Nuuru Daare ni mel na ni yaa ngi koy defal Yàlla. Waaye escalier muy raas bi gën te doomu aadama di ci yëg di ci jëm ci Yàlla, di ko jaari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy jàng Nuuru Daare ni mel nga ni taxaw nga ci bunt yooyu yëpp. Loolu sëriñ bi wax ne wajal xaraati si bihi wa qallami xayra ibadatin wa xayra sullami. Kon kuy jàng Nuuru Daare ni xayra ibadatin yëpp mel na ni ñi ngi taxaw sa kanam, muy jaamu Yàlla yi ca gën yaa ngi koy def. Bokk na ci jagleel Nuuru Daare ni ku koy jàng ku ne ñële fa jiitoo an ci ay xiyaar, ay tànneef, ci ay sëriñ su baax, ay borom xam-xam, ay saalihiina ñu baax a baax, yiw ya nekkoon ci ñoom ñëpp. Saa suy jàng Nuuru Daare ni sëriñ si lu ñuy bëri bëri, awliya lu ñuy bëri bëri, saalihiina lu ñuy bëri bëri, ñu baax ñëpp, yiw ya nekk ci ñoom Yàlla dala koy delloo si yëpp jox la ko. Yiw yañ am yiwu toll noonu danga ko am, te lépp yaa ngi koy amee rek ci barkeb jàng gi ngay jàng xasida gi nga xam ne mooy Nuuru Daare ni. Loolu sëriñ bi wax ne wali hab jëm xàlla si tafaraxa baynal xiyaari karaman wala tafraxa. Nga xam ne la la jiitu woon te fekkee woo koon yëpp ci ay xeeti yiw te mag ñi fàggoon ko seen diggante ak seen borom. Saa sooy jàng Nuuru Daare mel ni yiw yooyu yëpp ñu ngi babbeeku di ñëw ci yow, am nga yiwu tollu noonu. Kon ba tey loolu bokk na ci xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Nuuru Daare ci jagle yi nga xam ne xasida gi am na ko ci biir xasida gi. Ba tey sëriñ bi wax na ne xasida gi di Nuuru Daare ni ñi am xel saa suñ jubloo Nuuru Daare ni te di ko sellal, Nuuru Daare ni moo leen di gindil boppam, di leen orientel boppam, ba ku leen gis xam ne gindeeku nañ, ku leen gis ci gindeeku gën gindeeku itam dana leen ci ñee. Loolu ba tey képp koo xam ne kon jànkatu Nuuru Daare ni nga, da nga xam ne lu tawfiix googu am nga ko, mooy Yàlla moo lay gindil boppam, te gindeeku googu Yàlla gindi la, ku la ci gis ci borom xel yi ak niti kese kese yi ñëpp danañ la ñee ci gindeeku googu nga xam ne moom nga gindeeku. Loolu sëriñ bi wax ne wajal xilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil xoqala ibadiya. Kon ba tey kuy jàng Nuuru Daare ni Yàlla moo lay gindil boppam ba ku la gis ku ne rek dana la ñee ci gindeeku googee doon ta mënut koo am. Bokk na ci xasida ak Nuuru Daare ni raasid la, mursid la. Xasida gi ci boppam moom raasid la, mooy wax ju jub la joo xam ne amul benn ayib, waaye mursid la. Day fekk ki dëng ba mel ni man jubadi mu gindi ko teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax koo dégg ñu ne mursid la rek daa fekk mu nekk raasid. Yonente yi raasid lañ, moo tax ñu nekk mursid. Ndax wali kulli qawmin aadin, Yàlla nee na bépp nit yónni naa fa koo xam ne moo leen ëpp xel, ëpp leen xam-xam, gën leen di jub, mu di leen orienté, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon mbooloo mu ne rek gis nga ne am na ku fa Yàlla yónni koo xam ne moo leen di tene ci xam-xam, tene leen ci lépp, ndax day nekk raasid, ndax su ko defee mu mën a doon mursid, doon koo xam ne day jubal ñañ ko yónni incha allah. Xasida ak Nuuru Daare ne ku koy jàng ku ne moom raasid la. Kon nag yow boo ñëwee di ko jàng mursid la ci yow, da lay gindi. Waaye ku koy jàng sa xalaat yi da koy namm, day ñawal sam xalaat, foo toll do xalaat jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, waaye day leeral sam xol. Loolu bokk na ci ba tey kiy jàng xasida ak Nuuru Daare ni moo wax ne wàccal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Xalaat moom bu leeree rek du génn Yàlla, waaye xol itam bu leeree du génn Yàlla, waaye xalaat bu lëndëmee xol lëndëm rek day génn Yàlla, ndax lëndëm rek moo ci nekk, te Yàlla du nekk foo xam ne lëndëm fa, ndax Yàlla leer la ci boppam. Kon nag xasida gi day leeral am xalaat, xasida gi day leeral ab xol, waaye xasida gi day gindi ku koy jàng jëmee ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Bokk na ci jagle Nuuru Daare ku koy jàng mel na ni mboolem li ñuy ñaanee Yàlla yaa ngi ko koy ñaanee donte xamoo ko. Mboolem li ñuy taggee yonent bi di ko jullee donte taggee ko yonent bi wala nga jullee ko ci moom, moom jàngal Nuuru Daare rek daa mel ni Nu yonent bi bëgg ku ko taggee, nu yonent bi bëgg ku jullee ci moom, nu Yàlla bëggee ku ko ñaanee, nu Yàlla bëggee ku ko jaamoo. Kii jàng Nuuru Daarayni moom maqaama yooyu yëpp da koy dajale. Loolu wax ba tey wajal mada yi lahu wa salawaat fawqal ibadati maxan wa daxawaat. Ba tey bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni, ku koy jàng ku ne ku am imaan nga, ku am islaam nga, ku am ihsaan nga. Nga xam ne ku koy jàng ku ne da nga deexaale gëm Yàlla, da nga deexaale islaam, da nga deexaale ihsaan. Te yii ñett ku deexaale ñoom rek sa dëkkuwaay mooy aljana. Ba tey loolu moom la wax ne wasaliya daxra bi anni mu'minu wa muslim wa muhsin wa utminu. Ku koy jàng ku ne boo fi nekkee ak boo fi nekkul génn yëpp nit ñi danañ xam ne ku amoon imaan nga, waaye ku amoon pas-pasuk islaam nga, waaye ku amoon pas-pasuk ihsaan nga. Loolu kon bokk na ci jagle gi nga xam ne xasida gi am na ko ci moom Nuuru Daarayni. Nuuru Daarayni ku ko jàng benn yoon ci bis ba nga ko jàng daa mel ni at mi yëpp jaam nga ko Yàlla. Li ko dalee ci weeru muharram ba jeexantalu weeru sulhijja, weeru tabaski, daa mel ni at mépp benn yoon rek boo ko jàngee at mépp jaamu nga ko Yàlla. Waaye du yem ci jaamu Yàlla ga, waaye jaamu nga ko Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne lépp borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko. Waaye itam mel na ni julli nga ci yonent bi ci at mi yëpp ni yonent bi bëggee ko julli ci moom. Mel ngeen ni sant nga Yàlla ci at mi yëpp ni Yàlla, mel ni nga jéggalu nga Yàlla ci at mi yëpp ni Yàlla bëggee ko jéggaloo. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne lim naa leen ak yi ma limut, boo ko jàngee benn yoon ci at mi yëpp day mel ne ni Yàlla bëggee ko defee nga ko. Kon yow ki dëkk ci bis bu ne di ko jàng wala semaine bu ne, defe naa ne loolu kenn xamul tiyaaba ji ak yiw yi nga xam ne lamboo na ko.